Moom daal buñ ne neeb jullit la, taalibe la, ku woyof la, ku tabe la, ku amu fit la, ku am pastéef la, ku am fulla la, ku am fayda la, tënk na lépp.
Dëggu Seydina Omar ak ñi ma dëggam, boo xoolee Cheikh Abdou Lahad da nga ko ci mën a gis. Xaaxoon naa Seydina Ali ak fasaaxam, boo xoolee Cheikh Abdou Lahad da nga ko ci mën a gis.
Cheikh Abdou Lahad, képp ku koy nekk ci ay tabax yu ma defar ak jumaa jum yokk, université ak maktab yi, daanaka am na loo umpale ci Sëñ Abdou Lahad.
Sëriñ Abdou Lahad dafa wax ne liggéey bii ma leen di defloo de mooy liggéey bi gënal Sëriñ Touba tey ci kaw suuf, muy alxuraan ak xasaayid yi nga xam ne moom moo nekk ci Daaray Kaamil tey.
Te moom dadaa fekk diggante nit ak waajuram mu defar ko, diggante nit ak taalibeem mu defar ko, diggante nit ak soxnaam mu defar ko, diggante nit ak dëkkandoom mu defar ko, diggante nit ak kum bokkal diine mu defar ko, diggante nit sax ak kum bokkalum réew mu defar ko. Dafa yemuloon ci diine ji rek yem.
Waxoon waaye Sëriñ Abdou Lahad, li ko Yàlla defal lu kiimaanu la. Kenn xamut lu mu doon moom. Dëggu, dëggu lépp a ngi ci biir. Dëggu li jafe mooy dëggu. Dëggu googu loolu la ko Yàlla jagleeloon, dafa ko jagleel. Waaw, ak dëggu dafa jafe ndax dafa booleeg metti. Royukaay a ngi nii boo xam ne bu mat royukaay la. Jëmm ngi nii joo xam ne koo xam ne Sëriñ Tuubaa nangul na la nga aju ci moom, war ngaa mën a roy ci moom. Lii dana doy ñu junj ko ci, nga xam ne ab junj lay doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalibe yëpp, yéen bokki taalibe yi murit yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp yëpp yëpp, amul ràññeele, amul xaj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi, yu mati ndaw yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne. Ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax. Gannaaw loolu nag, yéen bokki taalibe yi, ma nuyu leen, waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax. Ma wax ko waxin wu leer ba ma fi bàyyi ko, kenn du ne lii la jublu woon a wax, mbaa lii la fasoo woon a wax, mbaa lii wax ji. Dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. Ma di leen yëgal ne te Tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu loo tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax Sëñ Tuubaa moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Tuubaa gi da koo sos, tuddee ko ba tudd, jële ko ca Tuubaa ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Tuubaa li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murid boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murid di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu doyu sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am.
Kawnu xadima ki tax may sant man di biral. Suma salaatu wa taslim bila adadin ala safi il wara akadima ki mu fal. Jox leen ma noppi, jox leen ma noppi, jox leen ma noppi. Daay wax man lu baax tarafet jàmbaar ji buy jëfitam waykat yi sañ di jotal. Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal.
Sëñ Abdou Lahad nag dafa yomba seere, ndax ñu bari xam nañ mbiram, xanaa yeesalaat rek. Sëñ Abdou Mbar nag da di taalibe boo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp da leen a jàppoon ñu di sangam. Daana di Sëñ Abdou Lahad di ko bës, di dem ci Sëñ Souhaïbou, bu dem ci Sëñ Saaliw. Loolu mooy wóllëreem digganteem ak ñoom. Gane si nañ ko fii ba tey, mu wëlbatiku jox ma ko, ma dem foofu fekk fa sëñ bi. Ci laa àndeek Sëñ Abdou Lahad.
Buur ma ci wax loo, doonte lot naa lool ba yëg ko, man danaa jéem. Li ma jéem mooy Cheikh Abdou Lahad, man Yàlla dogal na xam naa teel naa ko xam lool ba ma xamee, ndax moo ak Cheikh Chouaib ak Cheikh Salih ku ci nekk dafa jaxasoo ak sama waajur lool. 49 60 bay nekk fële ca yoonu Mbàkke ci wér ko sëñ Moussa Ka bañ fay dëkk. Booba sëriñ Chouaib bu daan def bu guddee mu ànd ak ay gone ñëw foofa ca buñ kër booba foo sore lool ci àll bal, daanaka booba foo lañ dëkk, daanaka fay fanaan bu set. Sëñ Bachir noonu, Cheikh Abdoulaye tam Yàlla dogal na ak sëñ Sadou ku ci nekk ci sama kër waajur laa ko xamee. Ñu fi xëy suba teel mu fi fekk boobu mooy gone gu tuuti, kon yàgg naa ko xam moom.
1968 sëñ Fallu wàccub liggéey, sëñ Abdou Lahad toog. Bi mu toogee ba am 15 fan ci la nu ànd, ma ñëw, mu ne ma ñëwal jébbale sa bopp. Mu jox ma sëñ Abdul Ahad. Kero ñam wa ma jox am na lu ma ca jël loo xam ne dama ne naa ko def souvenir, def ko ci samay saafara. Bi ma génnee mu ne ma aha, sëñ Tuubaa kat a ngi nii, sa yitte nag mooy tax mu xam la. Yaakaar naa ne la cay firnde lépp lu sëriñ bi di tànn ci biir dëkk bi di ko deflu daana ma ca boole, waaye sunu way jur a tax, waaye du sama jëmm.
Diggante sëriñ Abdul Xuddus ak sëriñ Abdul Ahad moom itam Yàlla boole na leen ci lu baree bari. Yàlla boole na leen ci lu baree bari moo di doyloo goo xam ne dafa amoon seen diggante, ni nga xam ne ne la Sëriñ Touba doyloonte woon ak borom Daaru Muxti. Ndax sëriñ Abdul Ahad bi muy door a toog, te boobu itam sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi ngi fi di borom Daaru Muxti, waaye dafa wax sëriñ Abdul Xuddus ne ko lépp loo xam ne gis nga ko muy lu rafet ci yoon wi, soo ma ko waxee dinaa ko def. Lépp loo xam ne dégg nga ne def naa ko ba noppi te jotuñu ci woon a loo ca gis muy lu ñu war a dindi wala muy lu ñu war a yokk, nag ma ko wax ma def ko. Sëriñ Abdul Xuddus ne ko loolu de sëriñ bi da ngaa baax rek, waaye jàpp naa ne loolu nga wax de loo def ba noppi luñ cay dindi wala luñ cay yokk yi jàpp ma ne dina am. Ba mu demee mu ne sëriñ Abdul Ahad de ñu bare bari xëy na lee seetluwuñu aw doxalinam, waaye man jàpp naa ne sëriñ Abdul Xuddus ne man jàpp naa ne bu dul woon sëriñ Touba ji itam xel mi yor na jamono. Kon loolu moo tax ma xam ne lépp lu mu xalaat ba ne def na ko, lu jar dolli wala lu jar dindi du ca am.
Sëñ Abdou Lahad nag leen xam ci moom ab jullit bu wér la, ab taalibe bu wér la, ku bëgg sëñ Tuubaa la, ku bëgg alxuraan la, ku bëgg xasaayid la, ku woyof la, ku am fulla la, ku am fayda la. Mënee su ta wax lépp daal ci moom. Xam naa ne nit la koo xam ne daal ku ko jaxasoog moom sopp ko, ndax ku yëg nit la, ku bëgg nit la. Li muy tàng tàng di wax lépp it nit ñëpp a ko ñor. Liñ koy sant nag nun ñii mooy danoo demoon ba ñëpp jàdd, kii jëm fii, kii jëm fii, sëñ bi xëcc nu delloo suñu ci siraatul mustaqim, teg nu ca yoon wa. Ba léegi waral na gone yi ak mag ñi ak jigéen ñi ñëpp a ngi jàpp ko julli. Te loolu def na ci loo xam ne nii mokk xeex Badar ñooyam jaar na ci. Loolu daal xam nañ ko ci moom.
Waaye muy jëmm joo xam ni booy wax ci moom daanaka ngir foo tàmbalee dana la jaaxal ak noo koy melale ak koo koy nuraleel. Wante bu fekkee jàngat siira saxaabatu rasul daanaka te xam ngëm ak pas-pasu Sidna Abubakar Sadiq, mën nga wax ni boo ko jàngatee Cheikh Abdoul Ahad da nga xam ne kon loola dëgg la, ndax lu la wax ci moom rek boo seet Cheikh Abdoul Ahad da nga ko gis. Dëggu Seydina Omar ak ñi ma dëggam boo xoolee Cheikh Abdoul Ahad da nga ko ci mën a gis. Xaaxoon naa Seydina Ali ak fasaaxam boo seet Cheikh Abdoul Ahad da nga ko ci mën a gis. Kon ak mboolem jikkoy saxaabatul kiram yëpp, jikko bu ab saxaaba am rek Cheikh Abdoul Ahad firil na ko jamono bañ gis ko ba sa xel mën koo nangu. Kon Cheikh Abdoul Ahad jëm la joo xam ni nii ma la wax, ku bëgg a jàngat ñooña ngir seen jikko yu jafe ak jikko yu jàpp ne jamono nit mënu ko meloo, boo xoolee lépp daje Cheikh Abdoul Ahad boobu ci jëmmam jooju radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla fayal.
Liñ ci mën a taatan rek mooy liggéeyu Seexul Xadim bii muy jumaa ji Carrière biñ fi mujjee andi, Cheikh Elimane lañ ko jox, ne ko doj wuñ fi indi bu dee kilo nañu xam nu mu toll, maa nga ak poids ba. Mu di ko taxawu ba ci biir taxawu bi Yàlla dogal mu wéradi, ma àggale liggéey ba. Waaye ci jëkk bi muy laata génn àddina, mu xamal ma ne ma liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii ma Sëñ Abdou Lahad jox, na nga ko fonk te aj ci sa yitte. Wenn doj bala ko fekk kenn jële ci lu dul ndigalul Sëñ Abdou Lahad, na sa bakkan root ba noppi ñu door la gannaawoo, waaye lu dul loolu. Diir bi ma ko yor, yaakaar naa ne la cay firnde mooy keroog ba ma Sëñ Abdou Lahad di wàcce, dafa wax ne Mbàkke képp boo fa demoon ci lu dul sama ndigal danaa ko yëg. Ñaari yoon nga mës a génne te maa la fa yebal, muy sëñ Abdul Wadood ak Alaaji sëñ Tàkko. Bi ñu génnee àddina ma yebal la ca. Loola kon jaxasoo la ak jaxasoo na ak sëriñ Ilimaan, loolu moo leen boole. Kër gi ñëw na fi ba tàyyi, ñëwin woo xam ne booba wuute naag bi sëñ bi nekkee xalifa. Ñu bari fii lañ ko xamee.
Sëñ Abdou Lahad daan jékki-jékki suba cuuy rek ni daal di jaseet agsi. Bu ñëwee wax ak sëñ Abdou Xudoos li muy wax ak moom, te noonu la ko daan def ak sëñ Mamadou Awa Balla. Benn bis ma ne xam naa sëñ Abdou dafa mel ne dafa li ñu bu doon ab jël dañu naan sëñ Abdou Xudoos dafa daanu. Mu ne ma Basiru, ñu lu fi nekk ci xeet ay dàll ak ay mbàjj ak yëpp nañ ko def ci saako jox ko sëriñ bi, defal ko ci oto bi ñu dem. Ñu def loolu, ñu toog tuuti am ku jógee weti ngaay, ñoo xam ne dañoo baaxoo liggéey ay dàll, ñu indi dàll yu bare bari. Mu woo ma ko: Basiru, xanaa kon laaya ji de kon delsi na kon, wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin. Sëñ bi àggagut Tuubaa xanaa sax di waa ji ñu waaw. Kon loolu mooy pas-pas bi nga xam ne noonu la ñu war a àndee ak njabootuk Sëriñ Tuubaa. Ku la gën a jege Sëriñ Tuubaa ku nekk nga def ko muy sam Sëriñ Tuubaa, loolu la borom Daaru Muxti dénkaane woon. Te képp koo xam ne kii itam nag li ngay wax ci yow, li ngay wax dëgg la ci yow, loolu mooy li nga xam ne loolu la ñu war a def. Dama ñëw mu ne ma boo demee neel Sëriñ Abdou Xudoos màggalug Tuubaa gi bi ñi ñu fi yabaloon, waa nguur gi ñi ñu fi yabaloon, doxin wa da ko taxut a jub. Waaw, doxin wa da ko taxut a jub. Ma dikk nag Tuubaa Belel, maa ngi fi boobu ba léegi toog jàpp sama njàmbur. Ku nekk nag ñu ngi ko fi yebal wet gu ne daal di baatub sirité sax àgg na ci, ñu ngi fa yebal bëgg a xam lu ma nekk, waaye man li ma nekk maa ngi ci. Li ma nekk man maa ngi ci, li ma nekk maa ngi ci. Nekk man maa ngi toog di leen déglu rek. Boo demee da nga dellu si waat lu ma wax. May xaw a yéex a dellu si, mu ne ma nag kon kay yow kay mbir ma dalaa ñorutoon. Mu ne ko ah kay damaa kii rek. Mu ne toog di lay wax bu yàgg, mu ne ma dama la doon seetlu rek, dama la doon seetlu, waaye xam naa ne ku nekk ci liggéeyub jàmbur doo moom sa bopp. Leen rek laa la ci tegal mooy na nga xam ne ku taxaw ki nga war a taxaw faaw nga am lu la taxaw. Waaye Sëriñ Abdou Lahad, li ko Yàlla defal lu kiimaanu la. Ndax wax jooju ma la wax noonu nga xam ne ci mooy lu dox ak diggante mag ñooñee woon ca jamono yooyu ba tax mu waxee noonu. Dama ko tàggu daal di dem Côte d'Ivoire. Bi ma demee ay fan yu néew rek ma dégg ne ak soppiku am na ci diggante boobee. Soppiku am na ci diggante boobee nga xam ne moo taxoon muy wax loolee. Te ña ko sababoon dikk nañu waat ci kanamam wane ne loolee dara amu ci, jubluwuñ ci dara lu dul njuumte xëy na lee moo leen ca dal wala yu mel noonu, daal koy raxas ba mu set wicci. Loolee la mu jur ñu bari xam nañ ko, gis nañu dem ba mujj mu mel na xar moo xam ne moo gën a lewet ci ginnaawam. Loolu indi seenu rataxal.
Keroog mu toogee xalifa noo ngi taxaw, Senghor ñëw, nu génn, defut baas defut dara, ci naaj wi leen taxaw. Senghor wax ba daan Sëñ Abdou Lahad, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ne 50 at ak 5 am naa ko fi. Waa jàngee lay dégg. Kon bu ngeen mën a yeewoo rek maa sës ci dégg. Dem. Senghor neen xalifa bii lu ngeen ci xam, ñu ne ak kii de yomb naa jiwal, mu ne ngeen def ndànk. Ku mat a teey ci mbiram la. Ca la ñu teeye ba Abdou Diouf di ñëw ba doon premier ministre dinu fa fekk ba sëñ bi mujj ko te jàppe nii mu ko jàppe. Loolu lépp fa la nu fekk. Kon nga xam ne wet yëpp la matoon. Bi mu toogee xalif général des mourides la jàpp doomi sëñ Tuubaa yëpp yëkkati leen ca kaw, def sëñ Abdou Khadre kilifaam.
Ku ca masaa ñëw ci kër gi, sëñ bi lu ñuy def moo koy defal boppam. Xam nga foofu li ma la wax ci woyof gi, gan gu mës a ñëw ndab li ngay xewloo sëñ Abdou Lahad a koy teg.
Ci ñoom ñooñu.
Moo ko ak ñeneen. Laylatu xadar nañ ci buntu kër yi mbay ñak ñoom di jàng, sëñ Abdou Lahad yenu keesi pom yi. Nu topp ko ba mu ñëw tegal ko gaa yi ci buntu kër gi. Fekke naa loolu. Laylatu xadar guddi gi xaaj mu indi pom yi, indi ñam yi, indi xéewal yi. Loolu woyof mënu koo wees.
Waaye bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa mat na ko sëkk. Ku ne xam na ni bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa mën na Sëriñ Tuubaa sëkk. Ndax responsabilité bu mu war a jël rek jël na ko, ragalu ci dara. Lépp loo xam ne bi fi Sëriñ Tuubaa nekkoon moo ko yor ci loxoom, noonu la ko saytoo, bàyyi ko kenn. Tam la ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi ci jëmmam, dafa am lépp mu jëme ko ci ñoom, muy doom yi, di waa barsax, di mag ñi nga xam ne ñoo àndoon Sëriñ Tuubaa. Képp koo xam ne fépp foo xam ne Sëriñ Tuubaa am na fa ab cër itam, dana fa soññaat gil nga taaraat ko, jël ci kenn taf ci moom, ba la muy def du ëpp waa kër googee. Dañ xam ñoom dañ yëg ni boole na leen ci xilaafa gi. Bu nekk ci taali Sëriñ Tuubaa taaloon am na fa ku mu jël koo xam ne dana présenté waa kër googu ci ab ëttam, la muy def lépp du leen ump. Mu doon koo xam ne dafa yaataloon lool mbiram, noon ko yaatum xel, doon ko tabe, doon ko xër, doon ko ñeme dëgg, koo xam ni lay xaw la bat laa ci dëgg moom, faalewu ci kenn. Waaw, du defoon fii itam nag, dañ daan wax daan diggante fekk bàyyi ko fa seen du man, kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Bu defee rek nga xam ne def na, su dëgg jotee su wax, su dëgg jotee nga bu waxee nga xam ne wax na. Kon Sëñ Abdou Lahad noonu ay jikko la yoo xam ne ni ma ko xamee ci moom, ña ma mag xamee ko ci moom, yéen ñi nga xam ne xëy na jëflante noonu ngeen ko xamee ci moom. Muy koo xam ne foo geesu gis lu mu defal Sëriñ Tuubaa, muy ci dëkk bi, surtout nag muy ci jikko yi. Damay wax ne Sëriñ Abdou Lahad bu defutoon dara itam lu tathiirul Madina rek doy na ko ndam. Fi mu fekk dëkk bi ni meloon ci ak jaxasoo ak lu neex waaye def, nga xam dëkk bi doo ko xamee dëkk boo xam ne ayul sax dëkku fa, ak dogg yi mu ci dogg ànd ceeg ndimbal Yàlla, nga xam ne réussir gi mu ci réussir, loolu doon na ko sëkk ndam. Ba léegi rek man loolu lu ma waar ci moom la. Ko jamono te moom itam te xam fa jamono toll ak jamono yi mu ci yi muy indi tereem yooyu di ci teg bakkanam. Ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla loolu moom réussir na ci lool 100%. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm, di ko ñaan ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la xëy ci daan xëy ci la daan gont.
Bokk na ci lim nu jëkk a liggéeyloo mooy danoo tànn ay jëmm yoo xam ne lam nu doon tànn loo ba mu nu koy def loo metti woon na lool, muy di tànn ay kilifa di leen téye ci kër gi, di leen tëj ba nga xam ne mbubb moo sol te soloo ko woon sax mën na da ngaa forootu. Buy dem belal day ànd ak nun, bu ñëwee fii day ànd ak nun. Kees gi muy nekk it dana jékki ba 3 waxtu ci guddi nga dégg ko muy yëkkate ay xasaayit, ñu xam ne jël bi dikk na. Bu ñëwee sëñ Mor Jooja Fall, sëñ Mahmadan Lo, sëñ Modou Xari Si ak ñeneen ñi ni demee, ay mag ñooñu rek la tànnoon teg. Léeg-léeg mu laaj sëñ Mahmadan, sëñ Modou Xari Si, sëñ Mor Jooja, ñuy wax ci sëñ Tuubaa ba mu jàgg jël bi dikkal ko, muy dem di yenu di indi, di dem di yenu di indi, ba mujj yàgg noonu nooy daw bàyyi ko fa. Dana nu fa téye ba nga xam ne bu màggal gi ñëwee dañuy xalaat ba xam dana màggale wala duñ màggale. Man sama sabab téye fa, damaa ñëw am lu ma bëggoon ci moom, mu defal ma ko, ma dikk di ko sant si. Bi ñu jullee timis, mu xama ma tàllal sama loxo ne ko ñaanal ma. Mu ne sëñ Abdou Lakaram, dénk naa la Xaadim ba ma laaj ko 9 weer yoo xam ne bu ma solee mbubb, bu ma solaatee meneen mbubb, mu ne ma dangaa forootu. Waaye nag téye googu mu la téye du la wax nag lu mu lay dooyee. Nga nekk ci kër kabaj, say waa kër du ñëw te doo dem, te fu mu demit yóbbu la fa, buy tukki yóbbu nu, waaye ci wetam rek la ñuy nekk. Keroog ba nga xamee ne mi ngi nuy yeewi nag, lan wax loo xam ne lii buñ sañoon duñ yeewi ko, xanaa ndigal laa tax. Daana sëñ Mahmadan Lo, Ñëw leen fii ma wax leen li tax ma di leen téye. Du mettital leen, du sonal leen, du tumuraanke leen. Néeg yi ngeen nekk yooyu ak tëru suuf beeg ñàkk a lekk lu doy, ñàkk a gis seen waa kër, jubluwuma ci dara ndax dama mënta jariñ ku ma defalut dara. Waaye nag dëgg dëgg li tax ma téye leen xam ngeen ko. Sëñ Modou Khary Sy ne ko déedéet Mbàkke, boo nu ko waxee dañu xam ko. Moo ne dafa am ñoo xam ne dañuy dégg Sayxul Xaddim te mësuñu koo gis, te ñu jàpp ne bu ñu egsee ci man liñ doon xool ci Sëñ Tuubaa ak liñ ci doon dégg, bu ñu am agsee ci man danañ ko gis. Te ma toll foo xam ne fii du caa génne bu ñu egsee rek daal di yem ci man. Moo tax ma di leen teg ci sama wet ba nga xam ne ñooñu bu ñëwee dañuy yem ci yéen. Ngeen nekk ak ñoom nag ci Sëñ Tuubaa, nekk ak ñoom ci Sëñ Tuubaa ba ñu xemmam suñu ba lañ doon wut nag ci Sëñ Tuubaa ñu gis ko, ba buñ ma gisee lu ñu am ci man mu doy ma. Loolu képp a tax ma téye leen. Sëñ Modou Khary Sy daal di jóg daal ne ko ndokk ndok ndok kon dematun fenn, mu yeewinu.
Boo ko dee xool maanaam xaw na ma junj lu nuru loolu, wane ne ni mu nekke woon ak bokk yëpp, ndax ci biir këram gi mag ñi nga xam ne ñooy ñi mu doon faral di nekkal, soo ko seetee wet yëpp a ngi ci biir. Wet yëpp a ngi ci biir. Waa kër borom Daaru Muxti, waa kër maam Cheikh Anta, waa kër Sëñ Afe, waa kër maam Mor Jaar, fu ci nekk boo ko seetee dafa mel ne benn buñ ko sañoon wax ab dawla wala xukkooma la boo xam ne bi dafa jël ci yëpp yëpp teg ci wetam. Te loolu ci ni dayoo yi toll itam yëpp la ci doon def. Def na ko ci mag ñi, def ko ci ñi diggu doomu ba ci li gën a suufee, ndax baay yeeg ak doom yi ak sët yi, fenn fu ci ne am na niveau bu tolloo boo xam ne bi masalan la ma doon wax ak moom bokkut ak la sëñ Amsatu doon wax ak moom, wala sëñ Basiru Anta doon wax ak moom ci door, wala sëñ Abdou Xudoos, noonu la ko doon la ba kër goo fi dem noonu la ko doon def. Nga xam ne Sëriñ Moustapha Cissé Pire keroog biñ ko laajee bi sëñ Abdou Lahad di def demee, dafa wax ne ku xamoon nu muy yore, ku mënoon a yor ak njaboot mooy moom. Ku xamoon nu muy yore, ku mënoon a yor ak njaboot, xam aw yorin, noonu la ko waxee, mooy aji dem ji. Loolu mooy li nga xam ne mooy te gis nga noonu mu yore woon, noonu mu yore woon. Loolu nga wax dawru boobu ngay wax ne ci mujtama bi ni mu ko war a defe, képp koo xam ne yore woo ko noona wala defe woo ko noona it, faw mu am rëq-rëq. Mënul ñàkk, ndax ñi ci bokk ñëpp nga boole leen ci, ñi nga xam ne itam seen xel màcc na ci wàll wi nga ànd ak, ndax xam nga bu fekkoon ne benn xel day doy, ki ñuy tuddee président ci am réew, benn conseiller rek du am sax benn conseiller, wala bu fekkoon ne kenn day matale benn conseil, benn conseiller nga am mu yóbbaale lépp. Waaye déedéet, dañ naan kii da lay conseil ci wàllu mbay, kii wàllu sport, kii nangam, kii nangam, kii nangam, nga xam ne kon doomu aadama jenn dajalewu leen. Sëriñ Abdou Lahad nag, donte Sëriñ Abdou Khoudous nee na xel mi yor na jamono, boo ko xoolee doyloo wut loola kese, moom dafa ku catégorie bu nekk daf koo amoon ci mboolem ñi nga xam ne ñooy bokk yi, toppul woon aw sant, toppatoo leneen, maanaam kenn ko ci ne xelam de ku ko xelam doy ku nekk rek, loolu kooku dana ko daana yóbbaale woon nañ. Loolu nag kon bokk na ci li nga xam ne képp koo xam ne jiite nga mbooloo, jiite nga am te nag na nga xam ne mbooloo moom ak mu mën a doon, xam-xam rek moo leen di jiite. Kenn mënta jiite mbooloo mi ci lu dul xam-xam, kooku mënul nekk. Loolu boo ko xoolee maanaam ni mu ko doon defee moom ak ni mu doon soññewaate njàngam ak ni mu taxawaalaate daara ak boo gisee maanaam li mu doon dajalee téere yi Sëriñ Tuuba ak li mu ci doon yokku, nga xam ne kon loolu bokk na ci li nga xam ne ak université beeg yeneen, da nga xam ne kon xam na ne lii muy dund moom lan moo koy mën a saxal mu jàll. Bu fekkee ne lu ndax doomu aadama du béel, waaye lu ko mën a fi lu ko mën a jàlle loolu, kon loolu wane na ne doon na junj ne kon nañu gën a fonk daara ji, nañu gën a fonk xam-xam bi, sol ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a sol ci ñoom, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li lee mën a téye kilifa diine gi, li nga xam ne moom la war a taxawee ci li ñëpp bokk. Yaakaar naa ne bu ñu royee ci Sëñ Abdou Lahad def ko modèle, dinañ ci mën a am ndam ci biir ak ci bitti.
Dama ko tënk. Nit ñi dañoo baroon ni jàdd jàdd fu ne waaye jëm fa, mu wëlbatiku fob ñëpp delloo leen ci siraatul mustaqim. Ci la tere yooyu yëpp ne bu ma fi gisati naan tox yëpp taxawal. Xam nga lam jëkka lim moom daal ku mat sëkk, du ànd ak kuy caaxaan, du ànd ak kuy fo. Fulla daal lay teg nit ñi, teg leen ci yoon siraatul mustaqim. Loolu daal lañ xam ci moom, fulla ju mat sëkk ak jaamu Yàlla gu mat sëkk ak liggéey. Ba tax na Képp koo xam ne miinu nga Sëñ Abdou Lahad wala nga jaar ci moom, foo ko gisee xam ko. Daray àdduna wala caaxaan wala wax lu newut ci yow doo ko ci gis. Loolu moom jàngal nañu ko nun ñëpp ba jël nañ ko ci moom. Man saye boo ma ne li ñuy wax tarixa ya moo ma ko def, ndax moo ma jàngal àdduna. Fu ne ànd nan dem fa, dama ko daa bës fanaanee bës ba bët set, def naa ko. Loolu ku taqoo wut ak nit du la ko def, bu la ñemewut du la ko def loolu. Waaw, bës naa ko ba bët set, yor léppam, yor ñamam, yor léppam. Ak ni ma woyee fe kon nga xam ne bëgg na nit. Waaw, dama lay wax rek, xam nga lin sori, lin kii ci yoon wi danoo sori. Waaw, ay ñu ñàkk solo lan ci. Waaw, kon nag bu nu yëgee ba teg nu fedd fi, xamal ni ku bëgg nit la te bëgg na yoon wi. Nii nga xam ne ni lay jëfandikoo ci sariya, ni lay jëfandikoo ci aqiiqa. Waaw, maanaam ñàng na nii ci ko waaye ku woyof la. Waaw, fi mu ne ñëpp yéene na leen texe gàddina ak àllaxira. Xam nga du nituk sariya koo xam ne dalay teg ci sariya rek yem ca. Léeg-léeg dalay dugal ci yeneen mbir, lépp la boole woon. Kon xam ko am yërmande la. Nituk homme de temps la, lépp la. Moom damaa yóbbaale lépp rek. Waaye kilifay diine it noonu la leen joxe woon bopp. Boole diine jëpp bañ nekk benn. Fi mu ne xam nga yu ci bari ma ne su ko wax ci rajo bi. Sëñ Abdou Khadre dem na Ndakaaru, gaa yi ni ñu war a demee demewuñ ni. Sëñ Abdou Lahad nee na duutuma ñëw Ndakaaru, ndax sëñ Touba taxu leen di terle. Ndax maag sëñ Abdou Khadre noo bokk sëñ Touba ji. Te la jóge sëñ Abdou Khadre bu dematee Ndakaaru fu waay mën a nekk di nga ko siyaar yi, ndax lu ko mooy sëñ bi du fa dem. Xam nga kon li ma la wax ci ñoom ni mu leen taxawoo, loolu rek la moom.
آله وصحبه وسلم تسليما. يا الله يا من لا إله غيره، يا من يجيئني دواما خيره. يا الله يا من لا إله غيره، يا من يجيئني دواما خيره، صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تطيب الأزمان، سيدنا محمد والآل، ولتستجب بجاهه سؤالي. أنت الرحيم الملك القدوس، لك علي الشكر والتقديس. أنت السلام المؤمن المهيمن، أدعو بها وإنني أهيمن. أنت العزيز الرب والجبار، لك علي الحمد والكبار. يا متكبرا له التكبر، خالق يا بارئ يا.
Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax tey fii ci turu mbooleem kilifa yi nga xam ne yëpp ñooy taalibe yi nekk Ndakaaru te yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñëw gi nga xam ne tey Sëriñ Abdou Khadir Mbacke, ilimaani Touba, di doomi Cheikh Ahmadou Bamba, jóge na ko Touba tey di ko fekk si taalibe Ndakaaru yëpp. Loolu la ñuy sant Yàlla. Sant gi nag fi ñu koy jëkkee mooy sëriñ baa ngi fi ñëw altine di 8 fan ci weeru juillet ci atum 1985. Ci la sëriñ bi ñëwee fii ci Ndakaaru, fekk fi mbooleem taalibe yi Sëriñ Touba yëpp, fas leen yéene indil xéewal, indil leen ay ngëneel, indil leen ay ndimbal ak yërmande, indil leen itam xéewal goo xam ne gii kenn ku ne ci nun balaa nag na déwén da nga xam ne Sëriñ Touba fekk si woon na la fii tey ci Ndakaaru.
Mës sa nangu ku ko laal. Xam nga mooy diine ji. Sëñ Tuubaa léppam diine la. Moom farata ak sunna. Xam nga Sëñ Tuubaa moom mbiram yomb naa firi. Alxuraan la. Alxuraan day digle di tere. Loolu rek la, ku jàdd yaa jàdd, waaye sëñ bi moom lii la wax de. Am na fu mu wax ci sëñ bi sax ci boppam, kenn mënta dugal nit àjjana te jaamul Yàlla. Yooyu Sëñ Tuubaa tënk na ko yu baree bari. Waaye dañ ciy teg sunu tànk te gëm sëñ bi rek. Dégg nga wax bi? Saree nañ ko jëfe luñ mën te gëm sëñ bi. Waaw, loolu rek am solo. Waaw. Buñ segg suñ bopp. Waaw, nan tënku ci sariya luñ mën ci jaamu Yàlla te gëm sëñ bi. Waaw, loolu la.
Sëñ Abdou Lahad nag, li ma la waxoon, wax ci dafa nekk lu jafe, ndax ay loxoom dafa yaatu, daana fu ne def caa dugg ci taxaw jullit ñi, taxaw murid yi, waaye taxaw jullit ñi, taxaw lislaam. Su waxee waxal ñëpp, su jëfee jëfal ñëpp, jaxasoog mboolem tarixa yi nga xam ne mi ngi ci réew mi.
Wax ma jaxasoo ñoom, waaye da gëm ne moo leen njaboote, gëm ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, gëm ne ku ci am soxla moo ko war a faj, gëm ne ku ci tawat moo la war a faj, gëm ne ku ci xiif moo la war a xiif. Te noonu la daan doxee. Ni mu yore woon biir kër Sëriñ Tuubaa gii ci njaboot gi fi nekk, noonu la yoo xam yaatu woon ci bitti. Du ma wax fenn ak fenn nag, waaye ku ne xam na ne loxo Sëriñ Tuubaa ak loxo Sëriñ Cheikh Abdou Lahad agsi na ci yow. Te anteeg pëste boo xam ne la ngay seq ak moom, yaag moom dong Yàlla ko yëg nag. Mu jëf joo xam ne xaalisan lillah. Noonu la meloon ñi nga xam ne daan jaxasoo, noonu daan jaxasoo la yónni ci ñooñ sax, noonu jikko yooyu la leen jox. Nga xam la ngay seq ak kooku moom, yaag moom rek koy xam. Muy koo xam ne doxin mag ñi neex na ko lool, doxin mu ngi ànd ak Sëriñ Tuubaa. Parce que waxtu wu nekk da koy gën di dolli ko moom, waxtu rek mu yëg ne defagul dara, dafa war a takkaat ndigam. Xam noonu la mas di doxee moom ba ni mu génn àddina. Waaw, la mu waxoon ne li Sëriñ Tuubaa daan doxee, maytu bi daa wax wala tifaat, noonu la daan doxee moom. Maytu bi daa wax wala tifaat, noonu la si daan doon doxe. La mu waxoon tamit ne Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk, minute bu nekk sars na ko ba mu fees dell yóbbaale ko, mooy noonu la daan doxee. Waaw, mujj na daan dama dem ba mujj mu ne man daal damaa jaaxle ngir Sëñ Tuubaa laa xam lu ma koy sante, lu ma jekk bëgg koo sant rek fekk muy àllam. Waaw, ku ne mujj, ku ne xam ne mujj na lu mu jël Sëñ Tuubaa ko tuddee, bu dee góor, bu dee jigéen Soxna Jaar. Te kat nee na ni mu ko xamee, su ma ko teeloon a xamee sama dara du ko génn, lu ko génn dara mu génn ko di xanaa daa xër rek. Muy jëmm joo xam ne doomi Sëriñ Tuubaa la, muy doy sëkk ci wàllu askan wi tam, muy doomi soxna joo xam ne liggéey lislaam rek, kon ne dégg na maamam ci côté boobu, waaye loolu taxu noo jóg. Jikkoy Cheikh Abdou Lahad moo tax a jóg. Jëmm joo xam ni misaal la ci jullit bu dëggu, ni ma ko waxee Seydina Abubakar Sadiq, waaye misaal la itam ci boo xam ne lislaam jaral na ko lu ne, waaye itam misaal la ci murit bu dëggu, bëgg Sëriñ Tuubaa ak jeex ci moom takk, jox ko léppam, liggéey ko liggéeyal bu ñëpp teg seen bët. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad, koo xam ni ku ñemoo responsabilité la. Bi mu toogee nekk Serigne Touba, bi mu toogee nekk Serigne Touba rek kenn dëkku ci dara, ca doon kilifteef rek, kenn xamul xam na, kenn xamul am na, dooloo xam-xam ay kilifaam, dooloo seen am-am.
Léegi nag Cheikh Abdou Lahad, képp ku koy nekk ci ay tabax yu ma defar ak jumaa jum yokk, université maktab yi, daanaka am na loo umpale ci Sëñ Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad ñun day 1960 noo doon gone Tuubaa yi ba ci l'an 2016. Kon nooy màgge, nooy màggi Tuubaa yi. 71 at moo tee ma am ko. Kon xam naa ci lu bari. Waaye fam nu fekkoon, fekkoon fa Tuubaa, fekkoon fa gone Tuubaa, nañu meloon nga xam ne bu koor mosaa ñëw, dañ daan daje ci barab, di fa def luñ bëggul Yàlla yëg ko, nekk fa bañ nodd nodd gu jëkk. Bu ñu ñëwee, bu ñu xëddee dañuy nelaw ba tàkkusaan jot, ni ko dàqe poor. Léegi Sëriñ Abdou Lahad di liggéey ci noonu, di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey, ba la Sëriñ Tuubaa waxoon ñépp teg seen bët, samay gone gën samay mag. Ndax samay mag am na ci ñooñ digal naa leen te am nañu gàntal. Te samay gone dañ ma fi dul fekk, te dañ may dégg, te dañ may yemale kenn. Kon kenn ku nekk ci ñun ñi, li sëriñ bi waxoon ñun xam nañ ko, ndax gis nañ gone yoo xam ne wóor nañ moo gën, ñoo gën seeni baay. Sëñ Abdou Lahad di liggéey ci gone yi, di liggéey ci mag ñi, di liggéey ci gone yi, di liggéey ci mag ñi, ba nga xam ne maanaam li mu defar moo gën defar ab dëkk. Ndax defar nanu defar goo xam ne kenn ku nekk yaa ngi wëlbati ko di defare ba nga jàpp ne Sëñ Tuubaa moo la tërbiyal boppam. Ñëpp a ngi jomblu, gone yi xamatuñ sax luy bëlët, xamatuñ luy reklees, xamatuñ luñ sàngara, xamatuñ lenn. Ñi ngi jàngi xasaay, di jàng alxuraan, kenn ku nekk ba nuy door a tàmbali ñëpp dañoo tasaaroo, gone yi dem jàngi, ñi ci des dem liggéeyi. Kon Sëñ Abdou Lahad jikko ji nga xam ne def na ko ci yoonu murit, def ko ci dëkk bi, ñun ñi nga xam ne noo ko teewee ci sun kanam, ban doon ay mukallaf, lam doon def mu feeñ ci jamono ji. Kon nun xam nañ li Sëriñ Abdou Lahad def ak ni mu taxawoo Sëriñ Tuubaa ci taalibe yi.
Dëggu, dëggu lépp a ngi ci biir. Dëggu, li jafe mooy dëggu. Dëggu googu loolu la ko Yàlla jagleeloon, daf ko jagleel. Waaw, ak dëggu dafa jafe, ndax dafa booleeg metti.
Mudaaraatu dafay am ni sëñ Abdou Khadre waxoon, waaye nag mudaaraatu boobu dafay tegu nag ci kaw loo xam ne da ànd ak maanaam gëm-gëm boo xam ne bi da nga caa toog ba noppi teg ci xam ne dara mënu la cee jëlee. Foofu la sëñ Abdou Lahad nekkoon. Loolu nag képp ku bëgg a réussir ci jamono jii ñu toll, rawatina sax jamono jii ñu toll, faw faw ngay njëkk a nekk. Da ngay njëkk a nekk foo xam ne dara du la yëngal. Sa bëgg-bëggu bopp yëpp nga delloowaat ko ci man-manu Serigne Touba. Su ko defee loola moom dara du la fa mën a jële. Leneen la ca des nag moom mooy li ñëpp bokk, ku ko yor ku nekk, kenn ku nekk war naa mën a jëflanteeg yow, waaye nag mu tegu ci kaw loo xam ne pas-pas da koy jiitu ak ngor nag gu mat sëkk. Su ko defee lépp loo xam ne moo la ca war, ndax ma ahsana diina wa dunya iza ijtama. Bu fekkee ne nag maanaam njaboot gi dañ fee bokk nekk te soxla yaa ngi fi, itte woo itte yaa ngi fi, xam nañ ne ñun lépp lu nu bëgg lu ne Serigne Touba am na ko, mën na ko, te defar na ko ba mu jekki, mi ngi fi, yëngal mu yëngatu rek moo ci des. Loolu moom am kenn du ko werante, waaye du teree nag ñi nga xam ne nag dañoo jamonoonteeg ñoom itam, la war suñu digganteeg ñoom itam mooy ñu xam ne yow jaayoo nit ñi sa digganteeg ñoom. Da ngay seet li war sa digganteeg ñoom nga def ko. Loolu mooy li sëñ Abdou Lahad doon wax. Li sëñ Abdou Lahad doon dund, boo koy seetloo, am na bilan bu mu defoon boo xam ne bii dafa génne bilan ba noppi, nit ñi dañuy jël la ca ginnaaw bilan ba di ko jariñoo, di ko tudd te bàyyi bilan bi mu waxoon. Waaw, loolu ngay def, da ngay indi loo xam ne ñëpp dañ ciy mën a teg bët, jariñoo ko ba te fii mu nekk ni loola mi ngi fi, ñu di ko teg bët, di ko dund. Loolu mooy li nga xam ne moo war a nekk principe bi nga xam ne ci la ñu war a teg suñu tànk, mooy da ngay boole ñaari wet yëpp nag, waaye nag yow fekk na teg nga sa tànk foo xam ne bi ci kanam mooy dem, bi ci ginnaaw di ko fekk si, waaye doo dellu ginnaaw. Noonu la sëñ Abdou Lahad doon def. Ndax bu fekkee ne loolu amul rek, ñeneen ñi ci des nga xam ne mooy ñi ñu seqal jamono, mën nañ laa wëlbati ci geneen wet te du bokk ak ni nga xam ne yow moo doonoon sa principe. Loolu lépp nag dafa delluwaat ci nga xam ne mënulaa jiite nit ñi te amoo xam-xam. Li wér te wér moom mooy nitu àdduna ak nitu diine ci yam, ku mu mën a doon ko ne nit ñi xam-xam moo leen di jiite. Kon bu ñu bëggee li nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Lahad doon dund, moom la ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Touba, moom lañ doon dund, ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Touba yaral boppam, noonu lañ doon dund, mooy faw daara ji moom taxaw temm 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 ci sol ci bopp, ci dënni gone yi li nga xam ne mooy li war suñu diggante. Bu loolu amul rek la leneen ay am, te leneen loolu Yàlla nu ci Yàlla musal. Te képp koo xam ne kii dajante nga ak waa jamono te bàyyee leen sa bopp ba lépp jeex tàkk, bootu di nga am lu la rëcc. Loolu nag moom la, loolu la defutoon. Moom dafa téye li mu yor lépp, boole ci mbooleem lu Sëriñ Touba moom, lépp lu jege Sëriñ Touba, lépp luy alal Sëriñ Touba, mu téye ko ba mu wóor ko ne téye na ko ba dara du ko ci rëcc, ku ñëw nag mu mën a wax ak yow.
Suñ bokki diine yi ci des yépp itam, ku fa mës a ñëw teral na la, ànd ak yow, ngay dem mu tàllalee loxoom, nga ñaanal ko. Xam nga loolu woyof mënu ko weesu. Fekk naa ko ba tey ak yu baree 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 bari. Moom daal buñ ne neeb jullit la, taalibe la, ku woyof la, ku tabe la, ku amu fit la, tënk na lépp. Dafa tabe te xër, tabe xër bokkut, dafa tabe lool te xër te mën a dimbalee. Waaw, dafa amoon ñoo xam ne fa la ñu dëkkoon faw. Waaw, sëñ am sa ñoom ak sëñ Abdou Xudoos ak sëñ Abdou Lakaram ak ñoo ñëpp fa la ñu saxoon, seen lépp dara du manqué. Bokk yi itam ku ci mës a soxla boo ñëwee faj na ko. Sàkkaa nag yeneen kilifa diine yi, sàkkaa yoon bi moom daal ku mën a dimbalee la, moom ku mën a dimbalee la. Bañ na ko ba lim yor lépp daal da ko sacrifié ci nit ñi. Waaw, yooyu yu baree baree bari. Fi mu ne tabaski bu masaa jot dañuy yóbbu lu mat 300 xar Ndakaaru. Waaw, sëñ xam saam xaabar topp na gaay yi, ministre, député, gouverneur, nangam bañ jeex, daana ko def ba tey. Moom kay ku ñu mës a ñëw, ministre wala directeur douane wala colonel wala nangam, nga ne gu mat sëkk la lay def. Sankole rek mas na faa ñëw ministère de l'intérieur, 60 xar lañ defar ak bagage. Xam nga booba ñoom Sankole ñoom sax dañoo ñëw ci ngan ga, bi ñu ganelee ba noppi ñu xéwlu ko ne di taal loolu ñuy taal. Fekk sëñ bi laata ngi toog, gaa yi lëng ko ne ko sëñ bi tee nga leen abal dem ba ci kanam. Xam naa xeet yu mel noonu nag moo waral moom Mu tëb tëb joxe ndigal li moom. Waaw, ne leen Tuubaa daal mayetuma ko fi def dara moom. Amul tëgg, amul tux, amul naan, saa bakkan laa ci teg. Jubadi rek. Moom kay ku mës a jubadi moom du la boole ci limam sax ay mbiram. Loolu moom lii muy tere ci kaw rek la doon tere ci biir, waaw. Ala kulli haal. Waa ji man mi julli ji nañ Daaru Salaam bokki fajar, ma tëdd ci néeg bi julli jiwuma. Sëñ Abdu Lahat julli ji fajar ba dëpp, daal may fëgg ma jóg. Bi ñëwee bay naan kafe ma ne, ah, seytaane biir na suñ diggante lee mu ñoqi de. Walla daal bu ma jógatee dem ci jàkk ci te gisuma leen, lu xew ma na. Waaw. Te man booba du ma dem. Buñ fëggee rek yi daal di Alaaji Mbàkke ñoom dem, man ma booba bëriwuma diine lool. Ma des ci kër gi. Nii te jaar nañ fi ak sëñ bi. Booba moo ñuy jiite ji ca jàkka ji bokki. Fajar gu ne mu jiitu xaddami ko ñu topp ko. Boo déggee mu ne xaax ne tëf ni ne, ah, waa jaa ngay génn. Gaa yi yenn yubbi dem, man ma toog. Waaye bu ñuy ndékki, loolu la ñuy jëkk a wax. Ay at def nañ ko. Waaw, loolu daal jaar nañ ci moom. Ànd na nag moom dem fu ne, bokk nañ woto fu ne. Waaw. Moom daal ku baax la te bëgg jub ak diine rek. Waaye ku woyof la nag moom. Kum jaxasool daal doo xam jubadi nga ak jubadi woo moom. Waaw, dina waxtaan ak yow, dégg nga, fi mu war a waxtaan ak yow, def la ci boppam. Waaye bis boo jàddee nag jëm ci jubadi, bu ko xamee taxaw na moom. Moom bañ na ko ba sax boo mësaa ñëw di wax ci moom, booy waxi caaxaan, mu daal lay jox càmmoñ bi. Nopp bi mosu cee nungoo déglu benn wax moom. Boo wax mu ne waaye waxal li ngay wax. Boo ko bëggee wax lu tegewut ci yoon nag, daal na cay génn moom. Xam nga nun jaar nañ moom fu ne. Yooyu mu ne su ko wax ci antenne bi. Yooyu yëpp jaar nañ ci moom. Moom kay ngan gu fa mësa ne ca diir la ma fa ne, fa la ma fekk. Senghor bu mësaa ñëw pantre bi ne fii maa yor boisson bi. Senghor ñëwee dugg ànd ak sëñ Cheikh Fatma. Sëñ Abdou Lahad waaye na nag du wax ak benn baat Senghor te sëñ Cheikh Fatma teewul. Ndax gaynde moom kenn du ko bëtt te it Senghor mënalu ko dara. Dem nañ palais. Senghor daal di wokk sëñ Abdou Lahad ñu jéggi ab dox tuuti. Sëñ Abdou Lahad def nii sëñ Cheikh. Senghor dëpp. Xam ne lam bëggoon wax mënatu ko. Ñu soog a toog ci république wax li ñu war a wax. Keroog fa lañu julee takkusaan, Baara Njaay nodd. Te palais ba. Waaw.
Wax ju leer naññ te la wax kaset yaa ngi fi. Ñi ko fekke fekk nañ ko, ñi ko fekk itam ñu ngi koy dégg. Ku ne xam ne foog ak folu moom du fi lenn moom. C'est-à-dire mu sax ne la nojj ku ci jaru doo ànd ak moom. Waaw. Yoon wu siraatal mustaqiim la lay jaar, ku ci mënta jaar doo ànd ak moom ak ku la mën a jur. Koo mën doon tam boo jubee rek sa xarita. Loo ko wax itam boo noppi mu di ko faj. Boo jubut nag, bu la xam ci dëgg nag, la ngay wax mu yaa koy wax mu déglu, waaye mu dégluwul. Waaw. Kon loolu moo doon doxalinu sëriñ bi ci moom. Waaw. Sëñ Blaat moom kon lu ñu royee ci moom, moom ba léegi ay xam ngi foofu di toxuwut. Waaw. Nit ku dëggu daal. Nit ku dëgg ci ngëm Yàlla. Dëggu ci ak muritam. Dëggu ci ay coom, dëggu ci ay waxam. Loolu mooy li ñu mën a roy ci Sëñ Blaat. Waaw. Bu fekkee daal loo wax dëgg la, loo def dëgg la, loo jëflante Yàlla dong, Yàlla dong tax nga jëflante ak moom, loolu de moo doon jikkooy Sëñ Blaat. Ku koy roy de yaa ngi ci gannaaw, yaa ngi nekk ci loolu, yaa ngi koy roy. Waaw. Lu mu wax Yàlla tax, lu mu jëf Yàlla tax, lu mu wax dëgg la, lu mu jëf dëgg la. Séddu ci àddina dara. Waaw. Ragalul ku ko mere, bëggul ku ko tagg. Na fekk rek mu daje ngërëmul Yàlla. Mu jëflante ak doomam ak mu jëflante ak jàmbur la ci yemal nag. Xëy si fi ba tey suba teel fekk ñuy ndekki, wala mu xëy suba teel laat bi fii ni mu ne Sëñ Blaat nee na ngi ñëw. Waaw. Léeg-léeg mu ñëw wàcc aw walis teg ci lal bi, jël walis Sëñ Matar teg ci otoom. Ñu fóot yooyu mu jël walis Sëñ Matar. Loolu mu fekk na ko ba tey. Loolu jox sa mënu ko wees. Yàgg nañ lool. Yàgg nañ lool. Waaw, lool. Sëñ Jaxasoo moom, li ñu daan séq sax kenn mu ko wax daal. Waaw. Ak yi am Mbàkke si nee na dafa ne ma, ah, nee na dañooy siyaar Sëñ Fallu, siyaare ci aju génn dem si daat, mu ne ma, waaye ji nag waxtu Yàlla, Wax Yàlla, waxtu bu nekk balaa bu nekkee xale yow ko yóbbu seet sa wan nga war ci. Waaw, nee na loolu la Sëñ Matar wax. Ku yóbbu seet, teel a seet sa wanda te nga war ca. Te nga war ca. Bu soobee Yàlla bu dikkee ko da nga dellu sa cër. Waaw, waaye loolu bi ma demee ba gis, ba ma dégg mu dem Njaaréem, waa daara keewlu ñu fa nekkoon ay téye ñëpp mu jël leen dellu si daara ja, laa xam ne waaw, ñu jàng xam ne jàng la xaaj jàng mag ñëpp mu delloo bindloo woon kaamil ba nga xam màggat yi ka suñu tërgee suñu masaar imité yaa nga xam ne màggatoon ñëpp mu delloo bindloo leen ay kaamil. Waaw, ndeysaan. Doxin Sëñ Afe moo ko neexoon lool moom. Man si mu jëm nettali ma ci lu bari ba lu ma xam Sëñ Afe loo xam ne sëñ Laat ma ko nettali. Lu bari ci sëñ moo ko nettali. Moom Sëñ Afe dafa ko ci mujj ko gën a saf moom. Parce que Sëñ Afe dafa murite woon. Dafa murite woon xeet sëñ bi lool, sëñ bi yaral ko ne xaw a bokk mu aw melo. Moo tax lu baree bari man sëñ Laat xam naa ko Sëñ Afe loo xam ne sëñ Laat laa ko dégg. Waaw. Sëñ Modou mos ñoo tàggoo moom. Waaw, ñoo tàggoo benn yoon. Moom nekk na maa ngi moom Tuubaa Belel, maa ngi moom ak Cheikh Modou Bara ñu ne ci am néeg. Muy wax ci sëñ Modou moomu. Yàgg mu ne ma sa baay Modou Fari Kanni de man daal jaaxal na ma. Wali kaamil la de, noonu la ma ko waxee. Daal ne néeg bi ma nekk tey de waxoon na ma ko. Waaw. Néeg bi ma nekk tey de wallaahi waxoon na ma ko. Nga xam ne ci biir loolu la dafa mujj maa ngi Cheikh Modou dañoo génn, dañoo mujj génn delloo ko bunt bi. Ndax ci loolu ci léegi mujj dafa aalu, nga xam léegi mu jël mbaxane ngegeraay teg ko wet gi, léegi mu teg ko wet gi ba mujj si Cheikh Modou te ñoo kii ñu daal génn delloo ko bunt bi, bàyyi ko ci mu nii yàgg loolu. Waaye ana Cheikh ne ñëw leen, ba ñëwee dañu soppi waxtaan wa. Waaw. Waaw, Sëñ Modou moom seen diggante ki woon la moom. Waaw, mu ne wali kaamil la. Tey it nag lii mu ko waxee la ko bindee ci xabroom ba. Bu ñu ko dencee moo toog ñu tabax ko mu bind ko ba mu fees. Bind ci li mu wax lu galaas bu ne mu takkal ko ci. Murid saadix wa muridiina fi tarafi nagam nagam. Waaw, daraja borom takkal. Waaw. Sëñ Modou jaxasoo nañ lool sax moom. Nañ lool. Tudde woon na ko doom sax, yoo xam ne ci bu nekkoon ci mag ñi lay doon. Waaw, waaw, tudde woon na ko doom, waaw. Doom naa si soxna Saako si dafa daa mooy doon yaayam.
Ku ne xam na ne àgg ci Yàlla jafe na. Te li gone yi gën a bëgg nag, yor seen kurus, nekk ci ruq, ne dañ lay àggale ci Yàlla. Waaw, boo àggee ci Yàlla loo fay def? Bu fa àgg ci Yàlla toogoon ci Yàlla, bu fekkoon amoon na njariñ, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu bind ñëpp, ba mu koy wooyee kay, ba àgg si ba mu yàgg mu àgg foo xam ne fii kenn mosu faa àgg, doo ko fay téye. Waaw, waaw, waaye nag wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Li am njariñ a ngi fii. Cheikh Abdou Lahad moomu leeral na àgg ci Yàlla ak ñàkk àgg ci Yàlla nu mu demee. Daal na sëñ Ilimaan, xam nga luy àgg? La mucc ca tooba ga, mucc ca wolli ga, mucc ca góob, mucc ca jaag ba, mucc ca galaxndiko tóor, mucc ca waccu ma. Nga bëgg a jaamu Yàlla waaye amoo kàttan ngir xiif, dajale sa cati baaraam yi fas yéene ci liggéeyal sëñ bi jaamu Yàlla, jëfandikoo loo xam ne dana la may kàttan, Yàlla dogal loola rees ci jaamu Yàlla, nee na loola mooy àgg ci Yàlla. Daal na sëñ Ilimaan, bisa ngi ci kanam boo xam ne bii yett yi faaw am lu ca am. Bisa ngi ci kanam faaw am lu ca am. Benn, da nga fay defal sa boroom lu tax mu rus la, daal ne ko aka faa jafe. Defal sa boroom luy tax mu rus la, nee na jafe na ca bis ba de. Nee na wala nga def fa luy tax nga rus, aka faa yomb. Wala nga ànd ak ku ñu rus, daal di xaacu, daal na ndokke bi ñu ànd ak Seexul Xadiim. Daal na sëñ Ilimaan, wërsëgu sunu boroom wii, woo àddina wii, mat naa bàyyi xel, mat naa teye de. Sunu boroom benn dërëm la bind, jël ñeenti fiftin yi bàyyi ko àjjana, benn fiftin bi la wàcc ci kaw suuf, jël ñeenti kopparee jox ko ñu dul ay jullit, jël benn koppar bi boole ko jullit yépp. Jullit bu xeeb sa wàll ci koppar bi ba dem ca ñeenti koppar yi ñu dul ay jullit, bala ngaa dee dees na ko isaab, dees na la isaab ba nga delloo leen ko, ngir suñ ñeenti fiftin yi duñ ko ne tàq. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jariñoo ci sëñ bi. Li ñu xam ci sëñ bi nag moom neexut a nettali, waaye dañ koy dund, fas yéene ci dundal suñu njaboot, fas yéene it ñi nu suñ boroom def ñuy nu nekk seen jëwriñ, ñu di leen ci jaarale, ndax loolu it moo ñoroon sëñ bi.
Sëriñ Abdou Lahad xër gi, raxasu mi mu lay indil rek Bu la waxuma la ñam, waaye raxasu bi rek ci nga xam ne am ak xëram, te ku fa jógee da nga jàngiwaati ngan. Nga xam ne ñun loolu fa la ñu yendu ak moom ba ca ngoon bi mu ne bu ginnaaw liggéey nga dellusi. Yàlla dogal ci ginnaaw ëllëg si bi ma dellusee, ma toog tuuti, sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdul Xudus mi wax ne daal di ñëw moom itam. Sëñ bi daal moom ana Basiiru, ma ñëw, mu ne ganuk suba mooy dalal gongoon, dalalal Abdourahmane foofu. Ñëw fii ci kër sëñ Touba gi. Ñu nekk fa ba kii, kenn ku ci ne fi mu la dalal teraanga yëm fa indi, te kenn ku ci ne ñaari nit nga àndal, nga xam ne kenn ku ci ne boo àndoon 20 nit wala 30 nit sax noonu mu meloon. Mu ne ma nag dama bëgg nag lii moom ay bis gu nekk ngay faral di ñëw. Ay bis googu loolu moo ma indil lii ma la wax ne la bi ma koy mujj gis alxames laa ko mujj gis, ñu waxtaan ba ma tàggoo jóge fay boori tisbaar, ajjuma gaaw dibéer, Yàlla def coobareem ci moom. Loola laa doon dundal baat boobu mu waxoon.
La sharika lak, suñ boroom nanguut a bokkaale. Waaye sëñ Abdou Lahad mbir mum sóobu ba mu wóor ko ne moom képp nanguut kenn ku ca doon dara. Waaye nag saa soo ñëwee di wax day dana la dëngalum nopp ne la li ngay wax dégguma ci dara, waaye la nga jëkk a wax dégg na ko. Kii plan nag bu ñëwee day daal wëlbati ko ga muy wëlbati ko dem ca wet ga ca des, faaw mu soppiwaat waxam ngir bëgg mu lu mel ni dafay gën a pësteefu. Waaye booy àggal ñaari xalaat yi bu bokkut mu bàyyi la fa. Ku nite la. Damaa am jëmm joo xam ne ji damaa gis ci sëñ Abdou Lahad, ndax dafa sëñ bi damaa ñëw fekk ko mu sonn, ma jox ko loxo rek mu daal ne nii, bu la nee nii rek daa bëgg nga yëkkati ko, ma yëkkati ko, ma lëng ko dem ba tuuti mu daal ne gafuñ toog, nekk fa lu yàgg daal ne doyuma la ka dama lay noppaloo. Fekk na am na koo xam ne kii dafa ñëw ndekete ab militaire la, ñëw ci sëriñ bi, waaye sëñ bi ndekete santaane ne bu mu agsi ci man, te man yëguma ci dara. Gis gi ma gis nag ma sëñ Abdou Lahad def ma nii nag, léegi bi sëñ bi fatoo nag mu topp ma. Ma ne ko ah, mu ne ma man daal sëñ bi damaa nekk Casamance ca camp ba, am fab daayira. Léegi nag Yàlla dogal man murid laa, ma am fab daayira, sama kilifa ga nag bañ gum bañ murid tax mu di ma xiise, te camp ba man maa cay murid, mu di ma iñaana lu ne mu di ma ko def. Fii mu ne nag lu ne mi ngi ma koy teg, ma bëgg wuti wàllu ñëw ci sëñ Abdou Lahad te bëkk néegi nanguñ ma agsi fa. Ma ne ko ah, loolu de dana saafara, négal ba suba. Ñu fanaan ba suba, ma dikk fekk sëñ bi mu toog teel a génn lool. Ma dikk daal di koy wax li ma koy wax, mu ne ma ni loxo bi ma daal di ko yëkkati, ñu dox tuuti mu daal di soonu, daal ne waa lu mu la wax? Ma nettali ko li mu wax lépp, mu ne ma ah, loo ci dégg? Ma ne ko xanaa ñu yërëm ko. Mu ne ma ah, li wax de dara du ci dëgg, xam nga ne. Ma ne ko ah Mbàkke, ma de xaw ma ci dara. Mu ne ab daayira mbooloo koy def, te nee na kamb moom képp moo cay murit, xanaa kenn du defub daayira. Daal ne ma diw la tudd, daa daw ñi di ko wër, mu bëgg a làqatu fii. Daal di may jàpp sama loxo, ma yëkkati ko, mu jaarale ma ci buntu Alaaji Baara, ma ne ma bul xamati ci moom dara. Ma daal taal sama oto jaar Touba Belal dem Touba Mirina, foofa laa tëdd, xamatuma ci moom dara. Ku nite la. Keroog bi mu nu yoo, damaa jóge fii di dem Touba Mirina, ma romb ko ci, ma séen ko ci pénc mi, booba 9 heures képp a jot, waaye boobu man maa ngi dem Touba Mirina, maa ngi goome bu yàqu. Ma daal di summi sama dara sànni ci biir, jël turki bi daa gome, ma di ko wañ, di ko wañ a wañ a wañ ba mu kii, ma daal dikk fekk ko ci, mu ne ma da tubéy ji de mënoo ko wañ, daraa ja nga bàyyi fee mënoo ko wañ de. Daal ma booba Alaaji Xaadim la ma daan wooye, maa ngi ay leetaram yoo xam ni ba ma na Alaaji Xaadim mosuma xam ne damaa aji. Mu ne ma damaa amoon yéene nga aji, damaa bëgg nga ñëw ànd ak Cheikh Colle ngeen toppatoo passeport, nga àndal ma ak sëñ Abdou Khadir. 15 nit lañ tànn. Keroog bi nga xamee ne bi mi ngi nuy gunge ba Kolobaan, ba ñëwee saal ba ma dafa wax ne ku dut képp ko ajiwut na ma may. Sëñ Cheikh Mbacke moom ñoom ñaar ñoo ci ajiwut. Mu ne nu yéen day li tax ma tànn leen, pëstéefam laa lay wax rek ci sëñ Touba. Mu ne maa bëggoon a aji te mu wóor ma ne su ma demoon murid yëpp dañuy bëgg a dem, moo tax ma wax sëñ Abdou Khadir mu dem ajali ma te ajal murid yëpp, Ak ajam nag mooy aju murid. Daal ne li tax ma tànn leen nag yéen ajiwu leen, damaa bëgg li sëñ Abdou Khadir war a def ngeen fexe ba def ko, ba mu def ko, loolu laa leen yóbbu. Loolu lanu dénk. Moo tax man bañ demee Madina am naa fa ñetti fan yoo xam daa foog ne damay faatu ngir wéradi, waaye damaa daal di yónnee fa moom ci hôtel ba mu ne, ma ne ko man kat aj siwu ma woon, sëñ Abdou Khadir ma, sëñ Abdou Lahat ma boole woon ak yow ngir nga war a def li ngay def. Boo fexee ba ma faatu fii nag liggéey ba duma ko mën a àgg. Xam naa ne ki Yàlla gën a, ki mu gën a bëgg fii la ne, ki gën ci bindeef yi, pàkk yi gën ci pàkk yi xam naa ne fii la, waaye nag sëñ Tuubaa ma gënal, Tuubaa ma gënal. Bu may faatu naa faatu, waaye bu ma faatoo fii. Mu daal di yëkkati paquet petit beurre ñaan ci, jox ma Coca Cola ñaan ci. Bi may lekk petit beurre ma ne ko bu jeexee ma faatu de, daal di jël petit beurre bi denc sama saak, naan sama Coca Cola. Wóor na jëmm Seex Xaadim, maanaam saa su ma mosaa toog, su ma jëlul xollute orange teg ko ci sama bakkan, bu ma danaa wocc, te li may wocc ab ruy lay doon te du ma ko lekk, te xawma lu mu doon. Sëñ Assane Bousso ma ne ko am bis boo xam ne dama ko ne mujj gi, sëñ Assane man damaa tëdd ba mujj yàgg ci booba ay 2 heures war naa jot, ma jekki-jekki ne bëri na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sëñ Assane ne ma, ma ne ko damay bëgg a faatu. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko damaa am ñu ma gis léegi. Mu ne ma loo gis? Ma ne ko dañ maa yóbbu Tuubaa léegi. Ñu ne ma ñëwal ñu dem. Bi ma demee ñuy won ma toolub gattax, toolub dugub, ñuy dugub ja rafet lool. Ñu ne ma xoolal gub bi, ma xool gub bi gis ci mu def ab weer. Ma xool ci weer bi gis mbooloo moo xam ne mi kenn xamul ni toll, ñu doon ay ñu sol këkki, waaye gis ma seeni jëmm. Ma gis ñu yenu néew yi, ñii jëm nii, ñii jëm nii. Ma ne ko ñaanal ma, mu daal di may bindal ab téere. Man ba jant bi laataa so wér naa. Sëñ Assane Bousso ban jógee foofa ñëw Màkka moom fa la des. Loolu pësteefa ma. Kon sëñ Abdou Lahad wàll yooyu pësteef bi nga xam ne am na ko ci ak jaxasoo gi nga xam ne moom la doon jaxasoo kilifa yi, kenn ku ne moo am woyofuk di la fekki. Te itam lépp loo xam ne lii moom moo war na ko ci nit ba di ko def, dara kenn du ca nekk, lépp moo koy daar daar. Suñ kër gii de lu ëpp juróom-ñaari néegi ñax a ngi fi woon. Bis bi suñ waajur wi faatoo ba bis ba dellu ca waxtu wala lépp doonub doom, fekk ma tukki, mu yebal sëñ Fallou sama rak ne ko demal seeti ko. Ba ma ñëwee dem belal, mu ne ma jaar nga ci kër ga? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma demal seet nu mu demee. Ma dikk fekk lépp defub doom, ma dem wax ko ko, mu ne mbaa méttiwu la? Ma ne ko Mbàkke duma la am dara dima metti. Mu ne ma ah, dangaa foog ne jullit yëpp am nañ darajay lakkale. Daal na lakkale moom foo ko fekk ñaar yi ko waral, fàkk indi lu fa gën wala wóotu fa bakkan. Ma ne ko Mbàkke man bi ma la amee moo tax bâtiment bi daa daal di yónnee ciment ak seng lépp moo ko tabax muy bee. Kon yu mel noonu ak yeneen yu demee noonu nga xam ne moom ñun ñëpp bokk nañ di ko dund. Da daan dajale lu mat nangami soxna, céetal leen ba jant bi so, kenn ku ne mu woole na la sa soxnaa ngi ne, boobu nga koy door a gis. Tey la ca war lépp da koy def. Ak yeneen bu dee ku fi waajuram bàyyi ko lépp moo koy gàddu. Sunu waajur de bi mu fi bàyyi ko boobu man amaguma soxna, waaye 40 dërëm yu may def kafe képp dama doon të, waaye lépp moo nu yor ba keroog ni man dara. Te kilifa yépp nag ku fi bàyyi ko ku nekk mooy daar daarool lépp. Te it gis naa ci boppam muy def loo xam ne dala ko dul wax, waaye royteef la boo xam ne bii da ngay gis jëmm joo xam ne day ñëw mu téye ko defal ko loo xam ne lii da lay wóor ne sëñ Tuubaa moom muy xeeñtu ca moom moo tax mu di ko def, te kooko du ko xam, waaye ñun ñooy xam lu tax mu di ko def.
Sëriñ Abdou Lahad, keroog bi nga xamee ni wax nañ sëñ Abdul Xudoos ne ko Yàlla jëfandikoo na coobareem ci moom, baat bi nga xam ne moom la njëkk a wax door caa dolli li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñu war a wax, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dafa wax ne rëq-rëq bu rëy am na, ndax Yàlla moo bëggut jamono jag, waaye bu fekkoon ne day koo xam ne bëgg na jamono jag, yaakaar naa ne du ko jël nega ni. Loolu yóbbaale na lu bare bari. Kon jàpp naa ne loolu sëriñ Abdul Xudoos wax, ku xam sëriñ Abdou Lahad ku nekk xam pas-pasam ci sëriñ Touba, xam pas-pasam ci digganteem ak bokk ya, Ginnaaw bi nga xamee ne xam nga ne pas-pasam ci gëm Yàlla sunu borom, ni mu koy waxee, wóolu Yàlla, wéeru ci Yàlla, noonu mu koy tegalee nga xam ne moom rek moo ko man. Te mu firndeel ko ci lépp lu muy dund, lu mën a doon nag, lu muy def lu ne. Ndax mu fassiroon yi nga xam ne dañuy wax ne tafsirul Quran bil Quran mooy li nga xam ne moo gën ci tafsir yi, kenn ku ne xam na ko ci moom. Ndax aaya bu nekk am na aaya bu koy firi, ndax xam nga ko wala xamoo ko, waaye mënees na koo jàngee ci moom. Mu nekk kon koo xam ne kii kenn ku nekk ci ñi yaakaar Serigne Touba wala ñi nga xam ne ñëpp dañuy tudd ay jullit, kenn ku ne war ngaa mën a jël ci moom royukaay boo xam ne da nga xam ne képp ku ca jaar ku ne sa tey dana mën a jag, sa ëllëg dana mën a jag, ndax pas-pas rek ngay làmboo ak dëggu rek ngay làmboo, te doo gis dara lu dul li ci sa kanam mooy Yàlla sa boroom ak lépp li nga xam ne mooy lim la sant nga di ko fas yéene jëfee, lim la tere sa tànk du ca jaar. Kon royukaay a ngi nii boo xam ne bu mat royukaay la, jëmm ngi nii joo xam ne lépp loo xam ne Serigne Touba soxla na ko ci kum yaakaar ne aju nga ci moom, kum yaakaar ne waxuma njabootu boppam, koo xam ne Serigne Touba nangul na la nga aju ci moom, ku nekk war ngaa mën a roy ci moom. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li nu war suñu diggante ak Serigne Abdou Lahad. Kenn xamut lu mu doon moom. Li ma la wax ne la sëriñ bi lu mu daan def ci gan ñaar la ca def, defe naa ne loolu ab ishaara la woon boo xam ne feeñal na ko ci ak dundam. Ñu ñaan Yàlla sunu borom li nga xam ne liggéeyal na ko Sëriñ Touba lépp, képp koo xam ne kii mos nga caa doon dara, Yàlla na ci Yàlla jox sa wàll. Li nga xam ne mooy ndono li fi bàyyi itam, Yàlla may nu nu sax ci.
Li nuy ñaan it ngeen ñaanal nu ko média yi nañuy teggi waxam. Ñi ko xamoon gën koo fàttaliku, ñi ko xamutoon jàng ci, ndax lu mu wax téere la te du fi jóg. Loolu daal moom seere nañ ko ci moom. Ku woyof la, ku baax la, ku am pastéef la, ku am fulla la, ku am fayda la. Te it loolu feeñ na ci njabootam. Léegi nag noo ngi sant bu baax, di ñaan sama borom yekk la yokk leeram te taas na ci barkeem. Te it lim nu bàyyee nan ci ne rek liggéey jaamu Yàlla, loolu daal laa ci xam. Kon nag nun ñii fi desandi dañ koy ñaanal sama borom yokk leeram te taas nu ci barkeem, te lim nu batale nut nañ na ca bañ cee jóg. Ku ca ne te jógoo ci daal di nga tase ngërëmu sëñ bi. Loolu daal lu ma leer la. Di delloowaat di yeesal suñuy wax ci bisub Sëñ Abdou Lahad bi. Nu bëgg daal na ci murit yi yépp taxaw, ku ci teew te am ci pastéef sama borom dina faj saajo ci barke Sëñ Abdou Lahad. Nun ñëpp a ngi waaj nag.
Kon Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa ne li mu def, boo dee déglu band yi, luñ la wax ne def na ko wala wax na ko, xamal ne moog la mu doon jëf, ndax alxuraan la. Ku xam alxuraan daal te gëstu ko te xam li muy digle li muy tere, xam nga jikkoy Sëñ Abdou Lahad. Jikkoom moom mooy alxuraan bu wér, te alxuraan mooy jikkoy Sëñ Tuubaa. Liggéeyal na ñëpp nag, dajale na ñëpp. Tey doomi Sëñ Tuubaa yi ku nekk la xasaayo na defal la loo xam ne lii ku ne xam nga ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad taxaw na la, rawatina kon ñun ñii.
Ma xam am na fu mu waa ji di wax naan sama xarit bi Yàlla may na ko jikko yoo xam ne dana tax nga xeeb ku ko jiitu woon, waaye dina sonal kuy ñëw ginnaawam. Defe naa ne loolu ma ne.
Waaw, di nuyoo di sant rek, di ñaan Sëñ Abdou Lahad moom Yàlla fayal nu ko te taas ñu ci barkeem, te jéego yi mu daan dox Yàlla suñu borom te feexal ba mën caa dox, ndax sikk nekku ci ne ku ca dox ba daje Sëñ Tuubaa doo am kersa, ndax moom ku ne xam ne ne ngàcce ngalaam. Waaw, li mu war a def def na ko, li mu war a wax na ko, li mu war a liggéey lépp liggéey na ko, li mu war fi mu war a teg yëpp teg na ko fa ba xew ba ci liggéey Yàlla ko su Yàlla na daje ngërëm Sëñ Tuubaa, amul sikki sax na daje nag moom. Yàlla yoon taas ci barkeem rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Moom daal buñ ne neeb jullit la, taalibe la, ku woyof la, ku tabe la, ku amu fit la, ku am pastéef la, ku am fulla la, ku am fayda la, tënk na lépp.
Dëggu Seydina Omar ak ñi ma dëggam, boo xoolee Cheikh Abdou Lahad da nga ko ci mën a gis. Xaaxoon naa Seydina Ali ak fasaaxam, boo xoolee Cheikh Abdou Lahad da nga ko ci mën a gis.
Cheikh Abdou Lahad képp ku koy nekk ci ay tabax yu ma defar ak jumaa jum yokk, université maktab yi, daanaka am na loo umpale ci Sëñ Abdou Lahad.
Sëriñ Abdou Lahad dafa wax ne Liggéey bii ma leen di defloo de mooy liggéey bi gënal Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf, muy alxuraan ak xasaayid yi nga xam ne moom moo nekk ci Daaray Kaamil tey.
Te moom dadaa fekk diggante nit ak waajuram mu defar ko, diggante nit ak taalibeem mu defar ko, diggante nit ak soxnaam mu defar ko, diggante nit ak dëkkandoom mu defar ko, diggante nit ak kum bokkal diine mu defar ko, diggante nit sax ak kum bokkalum réew mu defar ko. Dafa yemuloon ci diine ji rek yam.
Waxoon waaye Sëriñ Abdou Lahad, li ko Yàlla defal lu kiimaanu la. Kenn xamut lu mu doon moom. Dëggu, dëggu lépp a ngi ci biir. Dëggu, li jafe mooy dëggu. Dëggu googu loolu la ko Yàlla jagleeloon, dafa ko jagleel. Waaw, ak dëggu dafa jafe ndax dafa booleeg metti. Royukaay a ngi nii boo xam ne bu mat royukaay la. Jëmm ngi nii joo xam ne koo xam ne Sëriñ Tuubaa nangul na la nga aju ci moom, war ngaa mën a roy ci moom. Lii dana doy ñu junj ko ci, nga xam ne ab junj lay doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi nga xam ne teew ngeen fi yëpp, yéen bokki taalibe yëpp, yéen bokki taalibe yi murit yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant. Kilifa yi diine yëpp, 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 amul ràññeele, amul xàjj ak seen, ñëpp maa ngi leen di sant, ndax ku ci nekk rek say ndaw teew na fi, yu mati ndaw, yu ma won ne jàppale nga nu ci li nu ne. Ba tax na li ci nekk ci man ci ak cant mënuma ko sax a wax. Gannaaw loolu nag, yéen bokki taalibe yi, ma nuyu leen, waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu teylu ko bu baax a baax. Ma wax ko waxin wu leer ba ma fi bàyyi ko, kenn du ne lii la jublu woon a wax, mbaa lii la fasoo woon a wax, mbaa lii wax ji. Dama koy waxal sama bopp, tojal ko sama bopp, leeralal ko sama bopp. Ma di leen yëgal ne te Tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Loolu loo tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis. Ndax Sëñ Tuubaa moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it, Tuubaa gi da koo sos, tudde ko ba tudd, jële ko ca Tuubaa ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Tuubaa li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu doyu sëkk, may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am.
Rabbil aalamiina ala kawnu xadima ki tax may sant man di biral. Suma salaatu wa taslim bila adadin ala safi il wara akadima ki mu fal. Jox leen ma noppi, jox leen ma noppi, jox leen ma noppi. Daay wax man lu baax te rafet, jàmbaar ji buy jëfitam waykat yi sañ di jotal. Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal.